Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane wàllu àtte bu maandu ci lislaam. Waxtaan wi nag liñ ci jublu mooy ngir jullit ñi gën a xam ne lislaam ñàkkul dara. Lislaam doy nañu source d'inspiration ci wàllu état de droit, ci wàllu justice équitable, ci wàllu droit de l'homme ak yu mel noonu. Kon amul lenn luñ wara jëggaani fenn. Ci biir waxtaan wi dama fas yéene sukkandiku ci benn àtte boo xam ne Sayyiduna Ali karramallahu wajhah masoon na ko àtte ci xilaaf ak Sayyiduna Umar radiyallahu taala anhu. Mu nekkoon àtte bu lalu woon ci maandu ak dëgg ak njub, ba noppi tegu woon ci xel mu sell te rafet. Mbokk yi, ngir dugg ci waxtaan wi dama naan ci xilaaf ak Sayyiduna Umar dafa amoon benn bés benn waxambaane, benn xale bu góor, benn jeune homme di wër mbeddi Madinatul Munawwara di ñaxtu rekk. Ma ngay wër ca mbedd ya di ñaxtu rekk, naan: ana kilifa dëkk bi, ana àttekat bi ci dëkk bi, ana kiy doxal yoon, ngalawaay na ñëw àtte maak sama yaay, àtte maak sama yaay. Kon xale bi day mel ne yaayam la amal problème. Seydina Umar dégg ko rekk ne ko: ee xale bi, yow moom sa ñaxtu yi metti na di, lu xew? Xale bi ne ko: kilifa gi, yow amirul mu'minin, man dey dama am problème ak sama yaay, dama am contentieux ak sama yaay. Seydina Umar ne ko: ban problème? Xale bi ne ko: sama yaay daf ma ëmb 9 weer, nàmpal ma 2 at yu mat sëkk, ma màgg rekk mu dàq ma, abandonné ma. Bu ma waxee mu ne ma musuma laa xam balay jur. Seydina Umar ne ko: lii moom doy na waar di. Daal ne: wool leen ma ndaw si xale bii di kalaame, wool leen ma ko. Ñu daldi woo ndaw si, ndaw si ñëw. Seydina Umar ne ko: waaw, xale bii moom li mu wax loo ci xam? Nee na danga koo jur mu màgg nga abandonné ko. Ndaw si ne ko: kilifa gi, maa ngi lay waatal ci Yàlla ne xale bii dey Mësuma koo xam ba koy jur. Et puis man sax jànq laa, mësuma am jëkkër, mësuma am boroom kër. Seydina Umar wax ndaw si ne ko ndax lii nga wax am nga ñu la ci mën a seede? Man nga ma indil ay témoin yu la man seede ci lii nga wax? Ndaw si ne ko bu baax a baax kay, waaw, mën naa laa indil ñu ma témoigner. Daa di indi ay càmmiñam, maanaam ay frère am. Bi frère yi ñëwee, Seydina Umar ne leen maa leen woowoon de, te li ma leen di doyee génnul diggante xale bi ak seen jigéen bi muy seen sœur bi. Waaw, ndax xale bi daal nee na seen sœur bi mooy yaayam, seen sœur bi itam bañ na, nee na musta xam xale bi ba koy jur. Ma ne woon naa leen woo ba xam di ngeen ma mën a indil ay information yu gën a leer. Càmmiñ yi jël kàddu daa di jaar fa seen jigéen ba jaaroon, fa seen sœur ba jaaroon, daa di wax Seydina Umar ne ko xale bii daal day sos rekk. Waaw, day sos, dafa bëgg a weer suñu jigéen bi ci biir ay mbokkam. Waaye daal liñ la mën a xamal mooy suñu jigéen bi musta am jëkkër bay am doom. Xanaa kay bu doon am jëkkër, ñun ñi nga xam ne ñooy ay càmmiñam ñoo ko war a maye. Musta am jëkkër nag bay am doom, kon jurul xale bi tey, juru ko ëllëg. Seydina Umar ne mbir mi moom gën naa doy waar di. Daa di woo takk der yi, bu doon tey ñu ne mu woo policier yi wala garde pénitentiaire yi, ne leen yóbbul leen ma xale bii, ngeen làqal ma ko jant bi, ngeen dugal ma ko ci kaso bi, ngeen defal ma ko garde à vue. Waaw, ba ma gën a gëstu ay mbiram, gën a enquêtaat ci ay mbiram. Léegi nag policier yi jàpp nañ xale bi di dem ak moom, nar koo nëbbu jant bi, bëgg koo yóbbu ci prison bi. Waaw, waaye ci yoon wi rekk ñu taseeg Seydina Ali, ñu taseeg Seydina Ali. Xale bi naka la gis Seydina Ali rekk daa di koy woo ne ko kilifa gi, soxla naa la de. Seydina Ali ne ko mbaa jàmm la? Mu ne ko man de ñi ngi nii bëgg maa làq jant bi, bëgg maa tëj kaso, te lépp rekk dañ maa tooñ, ci tooñ la tegu. Seydina Ali ne ko nuñ la tooñe? Xale bi ne ko sama yaay daal daf ma jur, ma màgg, mu weddi ne musumaa xam ba may jur sax nag, mu weddi ne du sama yaay, musumaa xam sax ba may jur, musta am jëkkër sax nag, jànq la. Ma kalaame ko ci Seydina Umar, mu delluwaat ca lam waxoon ne musumaa xam ba may jur. Waaw, boo ma dimbalewul daal dinañ ma tëj. Seydina Ali wax policier yi ne leen delloowaat leen xale bi ca Seydina Umar. Policier yi itam daal di dégg ndigal, delloo xale bi ci Seydina Umar. Seydina Umar naka la gis policier yi rek ñuy jangat jangatee xale bi, mooy leen waaw yéen dangeen maa yeb xanaa, lu ngeen fii def ak xale bi? Waxuma leen woon ngeen tëjal ma ko ca kaso ba, ngeen làq ko jant bi. Policier yi ne ko waaw, yaa waxoon loolu de, waaye liñ la mën a xamal daal mooy xale bi ci sa ndigal lañ ko doon yóbboo, waaye ci sa ndigal lañ ko indiwaate. Seydina Umar ne leen ah, yóbbu gi day, yóbbu gi moom leer na ma ne ci sama ndigal ngeen ko tegoon, waaye indiwaat gi daal moom Soxla naa ci yeneeni leeral. Policier yi ne ko: yow day danga ñoo masoon a wax nañu Seydina Ali mii na ngeen ko fonk, jox ko cër, te bu leen réeroog moom ci dara, bu leen mooy ndigalam, lu mu leen wax na ngeen ko def. Te xale bi biñ koy yóbbu jëme ko ca prison ba, dañoo taseeg Seydina Ali ci yoon wi, xale bi kalaame ko ay mbiram, xale bi ñaxtu ci kanamam. Seydina Ali ne nañ ko indiwaat, nañ indiwaat xale bi ci yow, lii dey moo waral ñu dëppaat ak xale bi, waaye bu dutoon ak loolu kon xale bi yóbbu woon nañ ko fi nga waxoon muy ca kaso ba. Waaw, dañoo daaneel rek ñoom policiers yi rek seen kàddu gi. Biñ daaneelee rek Seydina Ali ne tëll, daa di wax Umar ne ko: ah, yow de xam naa li ma def dina la war a jaaxal de, xale boo doon yóbbulu di ko tëjlu, ma wax ñi ko doon tëj, ñi ko doon tëji, policiers yi ne leen delloowaat leen ko fa ngeen ko jële woon. Waaye nag na sa xol sedd, maa ngi lay xamal ne mbiri xale bii jërul sax di enquête enquête yu xóot ak a gëstu. Bàyyee maag dossier bi rek, boo ma ko bàyyee incha allahu rabbi dinaa ko àtte àtte boo xam ne maag yow kenn du ci am daani Yàlla, àtte bu tegu ci njub, bu tegu ci maandu, bu tegu ci dëgg, bu tegu ci xel mu sell, àtte boo xam ne dinañ ci am ngërëmul Yàlla. Xam ngeen ne Seydina Umar ak ni mu bëggee maandu, ni mu bëggee ak njub, bu ko Seydina Ali diggee ne ko dinaa àtte dossier bi àtte bu nga xam ne day lalu ci maandu, Seydina Umar du ko gëmee, wokkatu bu dajee geestu la koy def. Waaw, Seydina Ali commencé nag àtte bi. Waaw, commencé àtte bi, daa di woo ndaw si mu ñëw. Comme jotoon na version xale bi, jërut muy laajaat xale bi, dafa woo ndaw si mu ñëw rek, mu ne ko: waaw yow, xale bi nee na yaay yaayam, yaa ko jur, mu màgg rek nga abandonné ko, dàq ko, bu waxee nga ne ko musoo koo xam ba koy jur. Ndaw si ne ko: waaw, looloo am de, xale bi day musuma koo xam ba koy jur, damay tuumaal rek. Seydina Ali daal di koy waxaat la ko Seydina Umar waxoon, ne ko: ndax lii nga wax am nga ñu la ci mën a seede? Mu ne ko waaw. Daal di indiwaat càmmiñam ya, muy frère am yi. Frère yi itam biñ ñëwee, bi leen Seydina Ali laajee, dañoo jaaraat fa seen jigéen ba jaaroon, fa seen sœur ba jaaroon, wax Seydina Ali ne ko xale bi daal day sos di yàq der rek, waaye suñu sœur bi mësu koo xam ba koy jur, suñu sœur bi sax mësul am jëkkër, jànq la, vierge la, bu doon am jëkkër ñun ñoo koy maye te mësuñ koo maye. Seydina Ali ne: ah, loolu ngeen wax? Frère yi ne ko waaw wow. Mu ne leen: te dëggu ngeen ci? Ñu ne ko bu baax. Ci noonu Seydina Ali daa di wax mbooloo mi ne leen: yéen mbooloo mi, yéen a ngi may dégg bu baax? Ñu ne ko waaw, ñu ngi lay dégg bu baax. Mu ne: bés ni ki tey maa ngi leen di seedeloo ne xale bu góor bii may naa ko ndaw sii, bés ni ki tey may naa ko ndaw si ngir ndaw si nekk soxnaam, te alali sëy ji maa koy jël en charge, maay joxe alali sëy ji. Daa di génne ci poosam 400 dërëm, muy 400 dirham, daa di koy jox xale bu góor bi, ne ko: bés ni ki tey may naa la ndaw sii ngir mu nekk sa soxna, nga nekk boroom këram, te dara du la ci war, ndax 400 dërëm yi maa ko génnee ci sama alali bopp, may la ko ci xol bu sedd guyyu ngir nga jox ko ndaw si Muy liŋ koy cane, muy alali sëy ji. Te boo ko ko joxee ba noppi, nanga ko yóbbu sa kër mu sëyi. Te nanga fexe ba bu weesoo tey, bu ma lay gisaat, na fekk yéen ñaar ngeen consommer seen mariage ba noppi. Mbokk yi, wax bi xóot na lool, te xam naa boroom xel yi dinañ war a dégg fi may waxe. Bi Seydina Ali waxee lii ba noppi nag, xale bi moom it dégg ndigal lool, daa dina ñokket rekk jóg, waaxoo waaxu ba yegg ci ndaw si, daa di koy jox alal ji, muy 400 dërëm yi, 400 diraam yi. Ndaw si jël alal ji bëgg a continuer toog, xale bi ne ko mukk du ci dal, jàpp ci loxoom ne ko nañ dem. Ndaw si ne ko fuñ jëm? Xale bi ne ko suñu kër. Ndaw si ne ko luñ fay def? Xale bi ne ko dangay sëyi, dangay sëyi, ndax bés ni ki tey Seydina Ali may na ma la, ngay sama soxna yoon Yàlla. Te jigéen nag buñ la ko mayee ci faratas Yàlla, sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, niñ koy faral di waxe, nga def ci moom alal, sañ nga ko yóbbu nag sa kër mu sëyal la. Kon nañ dem nga sëyi. Bi xale bu góor bi waxee loolu nag, ndaw si yaramam daw, mu daldi xaacu wax ak Seydina Ali ne ko kilifa gi, xanaa danga bëgg bu ma faatoo Yàlla lakk ma? Danga bëgg bu ma faatoo daal Yàlla yóbbu ma safara? Seydina Ali ne ko li ma def lu ci yoonu safara? Man kat defuma lu dul fekk jigéen gu amul boroom kër, ma maye ko, wutal ko boroom kër. Loolu kay ku ci Yàlla dugalul aljanna xanaa du la ci dugal safara nag. Ndaw si xam ne wàcc daal daanoo ci gën a gaaw, mu ne ko sang bi, kii nga ma may, maay yaayam di sama doom la. Mbokk yi, ndaw saa ngi soog a nangu de, liñ naan teel a nangoo neex. Waaw, te xoolal mbokk yi, ndaw si li mu bañ yépp ak li mu weddi yépp, mook frère am ya, mook càmmiñam ya. Waaw, weddi nañ ba tàyyi ci kanamu Seydina Umar, weddi ba tàyyi ci kanamu Seydina Ali. Waaye nag fii leen fi ko Seydina Ali jaare bii yoon moo sew te xóot, ndaw si munta rëcc. Waaw, ndax nit ki buy wax lu dul dëgg day yomba weddi boppam ci biiri wax. Moo tax Seydina Ali da ko piégé moom ndaw si ba mu rëccile, nangu ne itam, wala mu ñàkk pexe rek nangu ne moo jur xale bi, moo jur xale bi. Waaw, lii la ndaw si wax Seydina Ali ne ko yow kii nga ma may, maa yaayam di maa ko jur, sama doom la. Seydina Ali ne ko ah, kon léegi nangu nga ne yaay yaayam? Mu ne ko bu baax a baax a baax. Ne ko te dinaa la nettali sama histoire ak baayam, fi ma jaar ak baayam. Ne ko baayam daf fee ñëwoon nekk gan ci dëkk bi, nekk doxandéem. Kenn ci samay frère daa di ma koy may, kenn ci sama càmmiñ yi nga xam ne ñoo doon weddi ne duma yaayu xale bi, kenn ci sama càmmiñ yooyu moo ma mayoon baayu xale bi. Biñ ma mayee baayu xale bi, ma am ak moom xale bii. Ca sëy boobu laa amee ak moom xale bii. Bi xale bi juddoo, ma nàmpal ko ba mu fer, yar ko ba mu màgg. Sama frère yi ma mayoon baayam bi nekkoon étranger ci dëkk bi ne ma dàqal xale bi, abandonné ko, dàq ko. Waaw, na mel ne Musoo koo jur, na mel ne musoo nekk yaayam. Bu ñëwee naan la yaay sax, nee ko musuma laa xam. Kon ndaw si ay frère am ñoo ko tegoon pression ba mu abandonné xale bi. Te loolu sax gënalu ko woon, ndax ndaw si loolu la wax, dane dëgg-dëgg bi may abandonné xale bi dama rusoon sama frère yi, ragal leen dong dong dong. Waaw, waaye xale bi moom moo dee ci sama xol, moom rek laa bëgg. Waaw, lu ma mën a am daal ñu bàyyi ma ak sama doom ma yar ko, moo ma ko gënal. Ci noonu Seydina Ali daan ne ah alhamdulillah, ginnaaw léegi nangu nga ne xale bi yaay yaayam, bés ni ki tey jël nañ décision ne bàyyee nañ la ko nga yar ko, sañ nga koo yóbbu sa kër. Ndaw si daal di jàpp ci loxol xale bi jëm ak moom këram, kontaan lool moom ndaw si, ndax lool la doon ñaan Yàlla, lu mu mën a am rek yar xale, yar doomam moo ko ko gënal. Xale bi itam kontaan, ndax moom itam loolu la doon ñaan Yàlla, ndax moom itam lu mu mën a am rek yaayam reconnaître ko, nangu ne moo ko jur, moo ko ko gënal. Ñu daal di ànd dem ci mbégte moomu. Mbokk yi, ci noonu Seydina Umar daa di xaacu, ndeysaan, ca ngëm Yàlla ga ak dëggu ga, xaacu ne yow Ali, bés ni ki tey day xetti li nga ma, ndax dossier wu xale bii day lëj na lëj boo xam ne boo ma ci dimbale wutoon xawma fu may jaar ba àtte ko. Boo ma ci dimbale wutoon dëgg-dëgg àtte ko moom dina jafe ci man lool. Yow day xetti li nga ma, bu dul woon ak yow daal ma alku, wala bu dul woon ak yow daal dara du ko jar. Mbokk yi, histoire baa ngoog. Ma ñëw nag ci enseignement yiñ ci mën a jànge. Enseignement yi bokk na ci ndeke li ñuy tuddee àtte bu maandu, muy une justice équitable. Ñu bari bari dañuy faral di wax ne dañu ko war a rendre au nom du peuple, dañu war a àtte àtte bu maandu ci turu askan bi. May leen déedéet, d'abord justice équitable dañ ko war a rendre au nom de Dieu, au nom d'Allah d'abord, soog di ko rendre au nom du peuple. Nga xam ne du am parparloo, du am faral kii, du am boddikee, du am discrimination, du am favoritisme. Loi daal la ñuy appliquer dans toute sa rigueur ak impartialité bu mat sëkk, du am parparloo, du am parti pris, parce que kenn féetewul kaw loi, nul n'est au-dessus de la loi. Loolu itam njàngat la ci suñu waxtaanu tey bi. Beneen bi itam mooy ñu bëree bëri dañuy faral di wax séparation des pouvoirs lu war a am la. Am na ñoo xam ne sax dañuy jéem a méngale séparation des pouvoirs bi am ci wàllu démocratie ak yooyu, naan am na ci lislaam. Ñu ne bu dee ci lislaam daal séparation des rôles moo am. May leen, est-ce que sax gënta fort séparation des rôles? Est-ce que du surveillance wala contrôle des prérogatives? Waaw, ndax ci état islamique jullit ñépp mën nañoo jouer rôle contre-pouvoir. Jullit ñépp am nañ droit de regard ci ni autorité yi, kilifa yi di doxale réew mi. Waaw, loolu lu jar a bàyyi xel la. Looloo tax Seydina Ali am sañ-sañu Seydina Umar àtte lii, mu àtte laneen, te ñoom ñaar réeroo wuñ ci. Beneen bi itam mooy léeg-léeg mu am moment yoo xam ne maîtriser ay texte mooy tax nga mën a àtte àtte bu jub, waaye léeg-léeg nag mu am moment yoo xam ne maîtriser ay texte dong dong du la may nga àtte àtte bu jub. Waaye pour nga àtte àtte bu jub, ginnaaw ba nga maîtriser texte yi, il faut nga boole ci nag xam les réalités sociales, xam li ñu tuddee la mentalité collective. Waaw, pour nga mën a distinguer lu raisonnable ak lu raisonnable, lu logique ak lu logiqueul.
Ndax nit ñi dañu bari njuuj njaaj. Waaw, dossier wu xale bi dafa bari ay njuuj njaaj nag. Moo tax Seydina Ali bu xamutoon les réalités sociales, bu maîtriser wutoon mentalité collective bi, du ko mën àtte. Beneen bi itam mooy kiy utiliser ay mensonge, muy kiy utiliser lu dul dëgg, di wax la ca ginnaaw dëgg ngir setal boppam, ngir justifier wu, ngir dédouaner wu. Dana dema dem bay weddi boppam ci biiri wax. Nit ki buy wax lu dul dëgg ngir setal boppam, del xóotal ay laaj rek, del xóotal enquête bi, mooy dem ba weddi boppam, ba contredire te du ko bàyyi xel, ndax day dem ba di indi ay paradoxe, ay incohérence ci ay waxam. Waaw, nit ki buy wax lu dul dëgg ngir setal boppam, waaw, dana dema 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 dem ba taqal boppam, ba dugal boppam te du ko yëg. Ndax dañuy faral di wax ci benn proverbe: chasser le naturel, il revient au galop. Proverbe bu siiw a siiw la. Mbokk yi, baneen njàngat bi, ndeke ci biir famille léeg-léeg mu am ay dëgg yu ñuy nëbbu, ay vérité cachée, dëgg yu ñuy nëbbu. Soit mën nañ koy nëbbu pour protéger ay intérêt wala pour préserver la réputation familiale. Waaw, léeg-léeg famille am dëgg yoo xam ne dañ koy nëbbu ngir sàmm seeni intérêt, wala ñu naan dañuy bañ lu yàq deru famille bi, lu yàq seen réputation. Ndax xale bi ginnaaw papaam étranger la woon biñ koy may yaayam, mën naa am dañoo dem comme arabe yi, ñoom dañoo mën a xeebante ci askan, affaire discrimination ak affaire racisme dafa nekk ci ñoom. Mën nañoo dem sax ba gëstu askanu papay xale bi, gis na dafa bokk ci askan bu suufee wala askanu ñi ñuy tudde ay jaam ak yooyu, ñu xeeb ko, duñ ko nawlooti, duñu amati fierté sax ci am jarbaat boo xam ne ku bokk ci askan wu suufe, bu fekkee askan wu suufe am na, moo ko jur. Loolu donc mën naa moo taxoon ñu teg seen sœur bi pression pour mu abandonner xale bi. Moo tax ci famille day am ay vérité cachée, muy ay dëgg yu ñuy nëbbu pour protéger seen intérêt wala préserver réputation famille bi. Beneen bi itam mooy da ngay gis ne femme bi, le fait que mu boddi xale bi, maanaam boddi gi mu doon boddi xale bi naan ko juruma la, li ñuy tuddee refus de maternité wala dénégation de la maternité, muy boddi gi mu doon boddi xale bi naan ko musuma laa xam balay jur ak yu mel noonu, defu ko woon ci coobareem, mais dañ koo forcé woon, dafa subiroon pression boo xam ne moom la ko ay frère am doon teg. Kon loolu itam lu yooyu yu xóot la yu jar a bàyyi xel. Waaye mbokk yi, lii day wane ne mag ña itam kenn du ñoom, soxaaba yi kenn du ñoom. Ndax kat Seydina Umar bi mu demee ba jaaxle ci dossier wu xale bi, ba ne nañ ko ko garde à vue wala nañ ko ko nëbbal jant bi, mu gën a xóotal enquête yi, moom Seydina Umar bi mu joxee ndigal loolu, policiers yi jàpp xale bi di ko yóbbu ci yoon bi, ñu taseeg Seydina Ali, xale bi jàmbat ci Seydina Ali, Seydina Ali ne nañ ko delloowaat ci Seydina Umar, te Seydina Umar dafa ànd ak Seydina Ali ci loolu. Dëgg-dëgg loola ak woyof la. Waaw, ndax moom Seydina Umar, Seydina Ali dana ko dossier wu xale bi dinaa ko àtte àtte boo xam ne àtte bu Yàlla gërëm la, bu yonent bi gërëm la. Seydina Umar ne ko loolu kay bu ma ko amee jël. Waaw, bu ma amee nga man maa àtteel dossier xale bi àtte bu Yàlla gërëm, bu ma amee loolu dëgg-dëgg dinaa ci kontaan lool. Kon ñoom dëgg rek lañ fi nekkaloon, nekkuñu woon fi di yëkkati seen dara jaag bëgg ku leen respecté ak yooyu, déedéet. Ñoom daal na lislaam triomphe, na dëgg triomphe, loolu rek lañ bëggoon. Mais bu doon ñun la, kenn àtte benn àtte, keneen ka bëgg koo dindi, su boobaa mooy suñu xuloo, mooy suñu réeroo. Kon loolu itam lu jar a bàyyi xel la, mbokk yi. Kon damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaam.